Kànnaar gi yegg na fa. Waaye dama gis ñaar tey ci kànnaar gi, gis naa bu mag, gis naa bu ndaw ci taabal.
Waaw, xam nga Mouhamed Lamine, dama naan indi kànnaar bu ndaw, indi bu mag.
Waaw.
Yaakaar naa lii nii lu muy tuut tuut noonu la bëree njariñ.
Wér.
Damay faral di wax ne képp koo xam ne soxnaam da ko wan ginnaaw, wala borom këram wan la ginnaaw, wala nga nekk ak moom, maanaam nga yàgg cee ñaan loo ba sonn gisoo ci résultat, moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi, ak fa ma nekk ci àdduna, ak ko mën a jur ak ñaar ak loo ci mën a weexal ci ay nit gisoo ko, na Yàlla dimbali nga ñëw ci man ba pare. Yaakaar naa boo ñëwee ci man aaju moom benn lay doon, du doon ñaari yoon. Te damay faral di wax ne képp ku nekk bitim réew, moo xam Sénégal, maanaam kii nga bëgg ko tamit dëgg ci yow, ndax man damaa dem ba bàyyi ko defal ñaari ñoo xam ne duñu way dencante. Ndax damay ragal def ko loo, ndax lii dafa doon loo xam ne boo ko defee daal def ca la ma cay def.
Waaw. Waaw.
Maanaam ku ma ci xam turam ak turu waajuróomu jigéen nag ak la ma ci soxla nga jox ma ko, bu ma ko defee balaa ma 24 heures li nga bëgg dana saafarawu. Mbirum noo ku Yàlla bind dama la ci ñëwut, ndax dama kaa def defati ko.
Wàllum boole ay nit.
Loolu dama ci am tawfeex laa wax. Ndax li ma ciy def waxuma la sax même client, même sëriñ si dañuy ñëw ma leen ko defal di ñu may fay nag.
Mais boole nit ak patron mën naa ne.
Waxuma la, dama ne la nit sax bu liggéey doomu aadama bëgg ko jox respect, gën a yokk ab salaire am, gën ko.
Mor Kang a ngi noonu di fecc. Mor Kang Kang moo nekk ca kaw seen ba, ca kaw seen ba di yëngal. Waaw, bu la neexee de, da ngaa jóge ci ndam, daan ko mësul daanu. Bébé Guy Gi ñaq jariñu ba léegi nag xeexuñu fi.
Ah, jël na ko.
Wala ñu bëre fi loo xamante ne convaincre.
Jël na ko. Oh, bëre baa ngay waaj a jeex. Ah, Bébé Gouy Gui da ko dëbb col mbaar ko. Ñax a ngi bëgg a génn, génnul. Ña nga ca diggante ba ñoom ñaar.
Lu mën a xew fii?
Fii fàqat mën na fi am.
Ak lan?
Ak putuxlu.
Ak lan?
Ak nooju.
Ak lan?
Ak ëñ dëbb sol plaqué.
Ah.
Loolu yëpp a ngi ci biir. Ma ngi koy dóor uppercut.
Waaw.
Ñax lang na, jël na tànk ba, génn na. Ate nañ leen. Ah, kenn atewu leen, ñoo ate seen bopp. Ña ngay léewtoo waat. Combat bi dafa mel ni dafa nekk ci yoonu jeex. Kon ah, ñax dama gis dafa sigi léegi. Est-ce que sonnul? Ah, est-ce que ñax sonnul? Parce que dama gis dafa sigi jub xocc. Ndax loolu ah mënul indi beneen jafe-jafe ci combat bi.
Yaa waxoon sànq coono bu feeñ na.
Ah, coono fu mu feeñee bëre ba dootul dox na mu war a doxee. Ah, rapidité ba day jeex, cong mu gaaw mi day jeex, korante bi, yooyu yëpp day commencé sooxe.
Waaw.
Loolu nag moom moo commencé feeñ ci combat bi. Ñoom ñaar ni ñu yaakaare woon seen combat, ah, yabante wuñu nag.
Déedéet, yabante wuñ de.
Yabante wuñu.
Bu ngeen di bëri saa yata yato mii de.
Waaw.
Da ngeen gaaw gaaw xeex wala ngeen gaaw bëri.
Saa yata yote day fowul foluwul folul fowulul.
Ah.
Eh, ña ngay xeex, ña ngay xeex. Eh, Bébé Gouy Gui téye na ko. Bébé Gouy Gui téye na ñax.
Daa mel ni ñaq fi ñu ko téye arrangé wu ko de.
Ma ngi koy takk. Ah, ñax fi ñu la téye baaxul.
Ah, rëcc na.
Ba ma doon wax sax bu ma génn ci tournoi bi, ma ne ko man jàmbaar laa, du ma génn, du ma daw. Mais booy su ma demee ba ci biir lamb des 3 jours, 4 jours, est-ce que yaa ngi dégg muy demee nii? Te booy man ak ñoom bokkuñu niveau.
Waaw, Metti la, metti na, mais ndogal la, ndogal la.
Maanaam ci côté niveau man ak ñoom bokkuñu, barki alxuraanul karim.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
War na Serigne Saliou, waa Kër Mbaye Fall nu ñu doon waajalee lamb ji.
Waaw.
Su ma bëree woon tey ci lamb ji, stade bi day tëju, barki alxuraanul karim.
Waaw.
War na Serigne Saliou. Te man xam rek mbaru àdduna laa, mbaru dëkk laa.
Waaw. Waaw.
Ay dëkk nekk sama ginnaaw.
Ah.
Commune Mbao gi yëpp dañ maa yaakaar.
Ok.
Bokar lamb ji bàyyi ay millions la ci def, waa Kër Mbaye Fall gi booy di jaay seen i engins.
Waaw.
Ñi di jaay seen i téléphone ndax lamb ji. Bàyyi ba léegi bilaay.
Waaw. Waaw, mais mun rek.
Métti na torop.
Mun rek, ala kulli haal, mun rek.
Waaw, métti na torop bilaay.
Mun rek. Fi mu toll nii moom bay wéy na mbuus, mun rek.
War na Serigne Saliou.
Kontaan ci yow.
Waaw, mais sama papa Bokar, dama bëgg ngeen ma koy ñaanalal bu baax, ndax kooku man su ma ko amutoon day ñaaw.
Jaajëf.
Yaxya Gassama borom France, su ma ko amutoon day ñaaw bu ñaaw.
Waaw.
Su ma ko amutoon day ñaaw, wallahi azim.
Jaajëf.
Wallahi wallahi.
Merci. Kontaan.
Mais maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall gi yëpp.
Waaw, am na solo.
Waaw, ndax xam rek Lamine, yow xam nga lépp.
Waaw, Yàlla baax.
Maa ngi nuyu waa Kër Mbaye Fall gi yëpp.
Dina baax, bul wori.
Waaw.
Bul wori, dina baax.
Jaajëf.
Aywa, Abdoulaye Ndiaye.
Waaw Lamine.
Abdoulaye Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay siyaare.
Di la ziyaare bu wér a wér.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Tey kàddu yi lan lay doon?
D'abord sant Yàlla, Lamine.
Mohamed, ñëwal fii, ñëwal fii.
Di sant Yàlla rek, am mbégte.
Waaw.
Di kontaan bu baax, di ñaanal sunu baay ba Gaston Mbengue.
Son bi for na.
Waaw.
Waaw.
Ñu ngi ñaanal Gaston Mbengue, sama borom xaare ko ci àjjana firdaws.
Waaw.
Di gërëm toute la famille Mbengue.
Waaw.
Di gërëm, di sant diaspora.
Ndeysaan.
Di sant le monde entier immigré waaye doole doole.
Walaay
Sunu mbokk yi nekk à l'étranger nga xam ne seen xel mépp ci ñun lañ ko teg.
Ndeysaan.
Waaye ñun bu réew mi naatee ñoom la, waaye.
Dëgg la waay.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Ñu ngi à l'étranger, sunu lu sumb yal na ko Yàlla soxla. Kon yal na Yàlla dolli leen sutura ndax tukki dafa metti.
Waaw.
En tout cas di kontaan tey ci journée bi, di kontaan ci Lutte TV, seen affiche, di gërëm sénégalais yi, di nuyu Serigne Sidi Mbacke Ibnu Sëñ Abdou Lahat sama wasila, di gërëm Nandi Camara, di gërëm Marie Gonno Bay di Sow, Chérif Tambédou.
Ndeysaan.
Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di gërëm suma njaboot gi ci fii ci ginnaaw raay
Ah.
Champion baa ngi noonu.
ak ki nga xam ni ak bi nekk fële nga xam ne mooy ñàgg.
Daanaan bi ñëw na de.
Waaw, ndaanaan bi day wàcc ci kanam tuut, dañ ko war a décorer, dañu ko war a décorer.
Daanaan baa ngoogu de.
Ba Reug Reug bi mu jógee jël champion du monde ba léegi ñun dañ ko war a décorer, war a décorer papaam, war a décorer jabaram, war a décorer baayam Alaaji Palama Jama.
Waaw. Ah.
Ci kanam tuuti yéen ñëpp di ngeen wàcc ci géew bi.
Laa ilaha illallah.
Ah.
Waaw.
Loolu mooy li ñu séq ak yéen.
Mais xanaa da ngeen ma ko defal surprise.
Waa mais yow daa dañ koy décorer tey.
Ah, da ngay décorer Père Pala. Waaw góor,
Ndeysaan.
Alaaji Palama Jama ci ñàkk ki ñaan gi
jërëjëf,
Wallaay.
baax lool feggoog yow.
Ndeysaan.
kenn du yow.
Paala donte suma xarit la, waaye ni mu la def rek doy na ma sëkk.
Waaw.
Moo tax Yàlla na Yàlla defal ñu sutura.
Wallaay dëgg la. Amin.
En tout cas ngeen ñaanalaat encore une fois suma frère Makan, di gërëm ñëpp.
Waaw.
Mohamed Kabando Tabango ñi ngi koy gërëm, nga xam ne day sonn ci kër
Mohamed Kabango kenn du moom.
borom distingo,
Borom distingo.
Waaw,
bokk ci kër gi, di sonn ci kër gi, di ci jàpp.
Bokk ci kër gi. Waaw waaw.
Waaye di gërëm benn sénégalais boo xam ni à travers le monde, wax naa sénégalais yi bu ñu amoon ci moom 5 wala 6, réew mi dem na fu gën a sori fii, muy Alaaji Demba Ka.
Waaw. Waaw. Wallaay ndeysaan.
Du bëgg ku ko tudd, waaye tey ku dem loo fi seen loo xam ne war na dox jariñ Sénégal, Sénégal ko ñor, ma nga cay dugal loxoom.
Ala ko kenn du moom. Waaw. Waaw. Waay Alaaji waay.
Barki démb rek gis nga ko ci Lutte TV bi, dafa ànd ak yéen jàppale leen, jàppale promoteur.
dëgg la, dëgg la.
Damay wax ni képp ku di jeune te bëgg dara di yëngu te mu xam ko, loxoom a ngi ci.
Ah.
Waxuma leen ne ci réew mi te du bëgg kenn tudd ko. Kooku tey jii moom it mi ngi ci ginnaaw la mu defoon ak Gaston la def ak Makan Mbeng, moom la def ak Abdoulaat, duñu soutenir.
Waaw. Ndeysaan.
Mohamed noonu la def et tant d'autres bari nañu. Waaye ñi ngi gërëm Jéy Seen, suma doomu ndey la, duñu ñett ñaar lanu, muy suma
Waaw.
Waaw waaw.
xarit. Ndax as gor bu ngeen àggee fenn fi, xàmmeewul boppam ak yow, xàmmeewu bu amoon tudd wala mu am ngénte bàyyi na ko fi dem ngir sa jëm. Kooku Yàlla moo ñu boole maak moom.
Ndeysaan.
Lu muy def bul Abdoulaat ñëwul du ko def.
Macha Allah.
Te loolu wax dëgg Yàlla alal dafa sax ci xol.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Boo amee sa xarit mu dend ak yow,
Dëgg la waay.
Ah.
jéy bu doon def dara muy 200 millions sama loxo da koy teg.
Ndeysaan.
Loolu dafay doon loo xam ni lu rëy la.
Lu rëy la. Ah.
Te étant d'autres séq nañ lu bari, suma xarit la.
Dëgg la.
Noonu laa mel ak ku mel ni Alaaji Demba Ka ci cër bi ma jox ak fi ma teg, di un sénégalais nga xam ni tey ku ñëpp soxla la, Yàlla def moom cër bu mu ñu cëral, di ñu tette, di ñu guider, di ñu orienté, am fu mu ñu teg.
Dëgg la. Ah.
Ma bàyyi leen combat bi dem.
Ay ca combat ñàkk jariñu Bébé Guy gi,
Arbitre bi soufflé na de.
ñàkk jariñu Bébé Guy gi.
Ñaari xale yoo xamante ni dañoo ñimente.
Waaw.
Kenn kaa ngi jiital tànku càmmoñ, kenn ngi jiital tànku ndeyjoor.
Ñàkk jariñu ak Bébé Guy gi.
Ñaari yoo xale yoo xamante ni kenn du ci dellu ginnaaw, ña nga dox wuti ca saaku ya.
Bébé Bébé Guy.